Bokk na ci yu xaraam yi ñu feesale suñu kër yi léegi mooy yar xaj. Ñun dama xamul fan lañ jëm ak tubaab yi, man xawma ko. War nañoo laaj suñu bopp, roy tubaab ak topp tubaab lan lañu jëriñ biñ koy def ak tey. Jëlewuñ ci lu dul diine ju yàqu, jëlewuñ ci lu dul jikko yu yàqu, jëlewuñ ci lu dul tubaab yi di ñu gën a not. Ñun dañoo am suñuy aada, am suñu diine, am suñu suuf, am suñuy comportement. Léegi yematuñu ci yar xaj ci sa biir kër. Li xew mooy léegi da ngay yar xar ci biir kër gi, booy génn nga jiital xaj bi mu jiitu loola mu topp sa gannaaw, nga yor buum, ngeen doon ñaari xaj di dem. Nas allah salaamata wal aafiya. Tubaab yi ñoom seexlu ñu tëdd ak xaj ci kaw lal, tëdd ak xaj seen biir oto. Xaj dafa bokk ci jur yi nga xam ne lislaam daf koo seexlu, lislaam daf ñu koo dàqloo. Sobe xaj moom mooy sobe bi gën a foor ci sobe yi. Bu yuutee ci ndab dañ koy raxas juróom-ñaari yoon. Lan moo tax jullit di dëkk ak xaj ci biir këram? Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ku ut xaj te sàmm sa jur ci àll ba taxul, sàmm sa mbey ci àll ba taxul, sàmm sa tool taxul, danga koo wut rek pour yar xaj. Même bu dee sécurité, am nga neneen noo mën a sécuriser sa kër ba doo soxla yar xaj. Nee na nga tey tey lu yar ko, nee na bés bu jot xaj boobu dina këpp ci say jaamu Yàlla yi nga jot a am lu toll ni montagne Uhud. Lii lan moo ko jar, mbokk jullit ñi? Ki nga xam ne seex demul, dem na ba seexlu la lekkandoog xaj yi, nas allah salaamata wal aafiya. Mbow yi xaj yi fanaanoo mbow ci nopp nit ñi. Sécuriser sa kër, su dee tool ca àll ba, tam ca àll ba, wala loo xamante ne nii mënoo koo ñàkk, mënoo koo ñàkk, loolu may nañ la ko. Waaye man ngaa sécuriser li nga fi nga dëkke ba doo yar xaj, nga yar xaj ci biir kër googu. Yonent bi nee na sallallahu alayhi wa sallam, lii mooy doon sa pay. Bokk na ci xaj yi ñu maye mooy xaju rëbb, ci ñi nga xam ne dañuy dunde rëbb, dañ koo soxla di ko dunde, di ko lekk. Allahuma ainna ala zikrika wa shukrika wa husni ibadatika ya arhamar rahimin.